Waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara. Waaw, mu xaw a kii tuuti, yaakaar naa la baax na, baax na, baax na fi ne, yaakaar naa. Bismillah, baax na. Waaw. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di sant Yàlla bu baax bim nu mayee nu fekkewaat bis bii ak jataay bi, di bisub màggal Tuuba, di bis bu màgg, bu rëy, bu am solo, te am daraja, te rëy barke, te bari leer, te bari tawféex ju ci ne, di bisub nangu boo xam ne bisub nangu la. Ñuy teewlu suñu Borom tabaraka wa taala mi nga xam ne moom la nu sëriñ bi digal nu sant le ko ko ci bis bi. Di ko sant bu baax moom suñu Borom tabaraka wa taala ci mboolem xéewal yi nga xam ne defal na ko sëriñ bi, yi nu ci xam ak yi nu ci xamut. Waaw. Bismillah. Waaw. Loolu maa ngi koy wax ci sama tur ak seen tur yéen ñëpp, ak ci turu sunu kilifa yi nga xam ne itam ñoo ñëw ànd ak noonu jataay bi, nu bokk, ñuy sunuy mbokk, ñii di sunuy rakk, ñii di sunuy baay sax, sëñ Ousmane moom sëñ Bass Anta Niang, ñii di sunuy rakk, ñii di sunuy mbokk, ñii di sunuy doom. Ñoom it ñuy def ni nun di ko màggale fii fi Darou Mouhty. Kon ñoom it ci seen tur ak sun tur ñun ñëpp la ñuy maase teewlu ak cant ci jamono yi ak ci bis bi, di ko sant suñu Borom tabaraka wa taala ci mboolem li mu defal sëriñ bi ci ay xeeti may ak i tawféex, lañ ca xam ak lañ ca xamut, la ca sëriñ bi xamal boppam ak la nga xam ne suñu Borom képp moo ko xam. Noo ngi koy sant cant gu wér, gu dëggu ci nun, cant gu amutub àpp, cant goo xam ni day toll ne mbooleem lu suñu Borom sàkk, cant goo xam ni day tolloog xam-xami suñu Borom yi tabaraka wa taala, adada xalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimatihi. Cant gu toll ni limu nooyi mbindeef yi ak feppi suuf yeeg feppi ndox yeeg mboolem lu diw fepp mbaa muy jëmm ju ne léng ci suuf si ak fudul suuf si, lu toll noonu ci cant noo ngi koy sant suñu Borom tabaraka wa taala, di ko ñaan moom mi xam la yelloog jëmmam ja, mu def ko muy cant gu mat sëkk ci moom, gu yelloon teeg moom, mu sant ko boppam. Daraja Sëñ Tuubaa. Waaye di sant suñu Borom it tabaraka wa taala ci xéewalu Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne suñu Borom mën ko baaxe, muy koo xam ne noonu mënuñu ko ñàkk. Buñ ko déggoon feneen itam danañ ko fa fekk. Yàlla defal na nag mu feeñ ci fi suñ biir, nu bokk fi moom, mu bokk ci noonu. Loolu tawféex mënu koo gën a kawe. Daraja Sëriñ Tuubaa, Yàlla na Yàlla santal boppam jëm ci sant bu rëy rëy ci xéewal googu, mooy boole gi nu boole Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa day ko sakkan a sakkan, day ko barkeel itam, day koo xam ni ku ànd ak moom rek di nga am dara, ndax ñi ànd ak moom ay tànneef lañ ci biir yi tànneef. Moom moo waxoon ne Ca yow ma alastu la tànnoon ñi muy àndal, ne ba muy tànn it ñëpp dañoo jàppoon ne ca ña kenn tànnagut ca lay dem tànni, mu dugg nee na ci biir li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tànn, mu tànnaat ci. Moo tax mu daa wax ne yéen xiyaarun min xiyaar ngeen. Moo tax ak murit di lu sell, di lu laab, di lu dara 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 raxut. Li gën a sell ci dundu lislaam ak dundu jaamu Yàlla ak jéem a dox jëm ci Yàlla ak jéem a nangul Yàlla ak jéem koo gëm, xawma lu ci gën a mat ak murit, gën ko cee sell, gën ko cee set, gën ko cee laab, gën ko cee ñàkk ay xajam-xajam ak i sikk, gën ko cee sori ay bidaa, gën ko cee jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sunnaam itam. Donte nag murit gi moom ñu bari xamuñu ko, loolu mooy jafe-jafe bi. Waaye murit moom ku ko xam da nga xam ne mooy li gën a mat, gën a sell, gën a jege Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mooy la fi Rasulullah bàyyi woon sallallahu alayhi wa sallam, ëppul yeesul. Loolee nag am ko du lu yomb de sëñ bi, maanaam yomb na nu waaye du lu yomb. Nit a ngi wër ci àdduna bi ak njub ak mbaax ak dëgg, mu jaral ko sax gàddaay yi bokkam di dox ci àdduna bi di ko wër, waaye du ko gis mukk. Léeg-léeg mu dugg ci loo xam ne da koy teg ak mbaax far ndekete loola moom moo yées lépp, mu diig foofee far benn. Yàlla ci Yàlla musal. Ndax xam nga seytaane moom dañ ko xamee ab liggéeyam mi ngi koy def, te seytaane ginnaaw yonente ya lay yàqal asamaan nag, dégg nga, maanaam koo xam ni jullitub simple, asamaan wàlli yi itam, ndax yonente yi ñoom luñ fi mas a def bala ñu fay jógee rek la seytaane tàmbali defub liggéeyam. Bu fi yonente bi jógee diir su néew mu xajamal lim fi indi woon ba kenn dootu ko xamati. Moo tax suñu borom di yónniwaat beneen yonent ba ci Seydina Muhammad mi fi mujj. Yonent du ñëw ginnaawam, waaye suñu borom day yebal ay mujaddiduna yoo xam dañuy yeesalaat diine ji. Loolu li ko indi mooy seytaane waxtu ne mi ngi def ab liggéeyam, ni ma koy waxee lu baree bari. Xam ngeen ne ginnaaw yonent yi moom diir bu gàtt maanaam jafe-jafe tàbbi boo xam ni kenn mënu ko lijjanti, kenn xamul ku ne ci dëgg ak ku nekkul ci dëgg, mbir mi jaxasoo, ñii jaar fii, ñii jaar fële, ñii jaar feneen. Kon tawfeexe xam dëgg ak nekk ci loolu sëñ bi dara gënu ko kawe. Moom la ñëppi wër sëñ bi, doomu aadama ñëpp daa am lu ñuy wër. Koo gis ñu naan la nangulul sëriñ bi wala du jullit, maanaam xelama jàppagut li wér te moom lay wër. Bis bu ko jàppee dana ca ngoy, ndax ak dëgg moom la ñëpp soxla. Yàlla itam moom la doomu aadama yëpp di wër, waaye léeg-léeg dañ koy foogee foo xam ne nekku fa. Fi mu ne ña nga gis ca Inde ñuy jaamu ay nag, wala église yi nga xam ne dañuy jaamu ay jinax, église yoo xam ne ay jinax la fa ñu mel lu koy jaamu. Fi ne ñoom boo demoon ba waxtaan ak ñoom dañuy wax ne jinax yi taxunu noo jóg, maanaam jinax dañ cee gis leerug Yàlla di fi dakk Yàlla fi jinax ji. Nag yi noonu, garab yi noonu, yeneen yi noonu. Moo tax ñoom Yàlla la ñuy wër daal, waaye gisuñu ko. Dem nañ ba gis ne nag wi moom am na, maanaam leerug Yàlla feeñ na ci, wala mbirum Yàlla feeñ na ci, ñu far toog fi nag wi di fi xaar Yàlla. Am ñoo xam ne tey dañoo sànk moom, nekkuñ ci benn diine. Am ñoo xam ni, xam nga, ngëm ci boppam tawfiix la, ndax wa zayyanahu fi qulubikum, ni ko suñu borom waxee, xabbaba ilaykumul imaana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyaan. Maanaam ngëm day rafet ci sa xel nga mën ko nangu, waaye am na ñoo xam ne ngëm daa ñaaw ci seen xel, nga xam ne ku gëm sax yow day jàpp ne sa xel maanaam amoom xel noonu. Ñooñu amuñu tawfeex, xam nga. Kon loolu lépp tawfeex la. Ñun nag Yàlla defal nu am diine ju wér nekk ci, muy lislaam, mooy ngën ji diine, te moom rek moo wér ci diine yi. Waaye gis nga biir lislaam it bari nay kuréel ak i mbir yoo xam ne ca jamono taabi'aan yi la tàmbale woon, ay kuréel yoo xam ne moom boroom al milal wan nixal yaakaar naa lim na ci 70 ak nangam ci ay kuréel yu sosu. Xam nga loolu ngir nga xam ci ku nekk ci dëgg day jafe.
Te kuréel boo ci dem da lay wax ne ñee ay caaxaan ci lañ nekk, nekkuñ ci dara. Boo ñëwee science, dañ lay wax ne moom ku dul ñoom ci caaxaan nga ne, te boo faatoo sawar nga jëm. Ndax dafa am ponk moom boo xam dañu jàpp ne ponk la ci pas-pas boo xam ni dañ koo neenal, te mooy imaama ak ismatu, dégg nga, al aimma ak yi ni dem yooyu moom ku ko fasul dañu jàpp ne moom mënoo nekkub jullit. Jullit nga ci kaw nii, waaye ci baatin moom, ci biir maanaam yéefar nga. Te boo demoon fañ dëkk dañoo fier ca lañ ne ñoom, jàpp ne ñoom képp nag ñoo nekk ci lu wér ci àdduna bi moom. Nga jóge fa dugg ci bërëb yi nga xam ne fa la salafi yi dëkk. Salafi yi moom jàpp na ne moom bu Yàlla doon wàcc ci kaw suuf këram lay fanaan. Moom jàpp na ne moom Yàlla moo ko moom. Moom la muy lijjanti mooy kuy dugg ak ku dul dugg moom, kum ci boole, kum ci dul boole, waaye moom mbirum Yàlla moom jàpp na ñoo ko moom ñoom. Te ñoom ciy caaxaan lañ ne moom. Ci salafi yi maanaam ñoo gën a sori ak dëgg moom, ndax pas-pas ci lañu am jafe-jafe. Niñ fase Yàlla ak niñ gëme Yàlla, loolu yi moo am jafe-jafe. Chia itam lee ñu fas daa jógewut ca yonente ba, loolu ginnaaw yonente bi lañ ko sos, waaye yonente bi bàyyiwu ko fi, waxutoon nit nu fas ko, te lépp lu yonente bi waxul nu fas ko wër bokku ci. Nga dugg suñ biir nag tarixa yi nga xam ne moom ñoo ne ci li wér, waaye tarixa yi itam man nga dal ci gaa yoo xam dañuy wax ne ñoom maarifa lañ ci dañ lay woo jëm, fekk maarifa bi maanaam ci kéefar gu leer nañ ci lañ la jëme yow, ndax tanaasuxul arwaax lañ lay wax ak ay pas-pas wahdatu wujud boo xam ne baaxul, boo xam ne boo ca tàbbee moom kenn mënu laa tee dugg sawara. Te da ngay xeeb ñëpp, da jàpp ne gaa yi xamuñu dara, ñoom ñu ngi ci sariya, ñoom gaa yi, fekk yow maanaam yow nekkoo ci dara yow aslan, ndax loolu du maarifa, du tasawuf, du ak mbaax. Maanaam sëñ moo tax xam dëgg sëñ yombul de. Maanaam moo tax adduna si boo gisee walaakinna akthara naasi, suñ borom fu mu ko waxee rek day wax ne moom laa yaqiluuna, laa yuminuuna, dégg nga, maanaam ñi ëpp ci nit ñi ci réer la ñu nekk. Wa maa yuminu aktharuhum billahi illa wa hum, dégg, mushrikuuna aw kama qaala. Bu ma juumee nag day may jubbante, dégg nga, yéen ginnaaw ñëpp mokkal Alxuraan daanaka. Kon tawféex ji gën a rëy mooy nekk ci njub. Loolu ku ko Yàlla tawféexal, yaa ngi am nga lu rëy rëy. Waaw. Sëñ Tuubaa nag mooy njub gi moom, loolu amul sikk. Waaye Sëñ Tuubaa it ginnaaw bim nu fi bàyyee, seytaan def na liggéeyam. Te seytaan, sëñ Cheikh Sarr nee na daa feeñu sëñ bi ci mujjug njaareem. Nee na bi mu ñëwee yor lu bona bon, ne ko, ne ma ci sa kër gi laa ko nar a xëpp. Ne ma ne ko, ah, sama xepp bi de mi ngi fi, boo ko fi xëppee ma xàpp la ko. Fekk na sëñ bi nee na lépp loo xam ne daanaa ko ko dàqee mu daw rek, def naa ko te taxul mu daw keroog. Nee na ba mu ñëwee nag ne ma itam yow, wax sëñ bi ne ko mboolem lu ma defoon ci kaw suuf yàq nga ko, waaye nag fa la Yàlla maye, fa la maye, fa la ma maye. Xam naa doo fi yàggaat, bala yàgg da nga dem, boo fi jógee nag dinaa yàq lu bare bari sa ginnaaw. Waaw, ne ko murit yi nga àndal it të nañ ma, waaye say sët duñ ma maase te ñoom ñëpp, say murit yi itam ñoom ñëpp duñ ma maase te sa xasida yi dinaa ci jaar yàq lu bare bare bare. Noonu la ko sëñ Cheikh Fall waxee. Kon nag ci la ñuy xamee ne ak njub moom sëñ bi moo mat a xam nag, moo mat a wur, moo mat a jéem a nekk nag. Waaw, ndax loo nekk lu may ak njub, bis dana ñëw nga réccu. Loolu nag jàpp nañ ne moom gis nañ njub gi te mooy Sëñ Tuubaa. Jaaree ko itam ci jaaruwaay yoo xam ne yu wér la te sell. Di ci dox itam ci li sëñ Moodu doon junj léegi, mooy xam-xam. Xam-xam moom duñ ko genn ginnaawal mukk. Ndax Sëñ Tuubaa ci boppam moo wax ne lii mu doon woote da ko tabax ci kaw xam-xam. Waj'al binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa. Yaqulu Ahmadu ila saada yad'u lmala bil ilmi wal ibada. Moo tax xam-xam moom ku ko woyofal mbaa nga neenal ko mbaa nga desal ko ginnaaw, loola moom sa yëfi boppa, waaye du mbirum Sëñ Tuubaa. Xam-xam itam gis naa ne murid yi buñ ko fonkut jamono jii nii, ci kanam tuuti lu bari dina leen rëcc. Maanaam xam-xam ci lañ gën a mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa ci jamono jii nii ak jamono yii di jublu si, ndax jamono ji daa soppi ko.
Dinañ wax lu bare bari ne nit ñi moom ci boppam sax dañoo soppi ko, maanaam daanaka xawees naa mën a wax ne évolution moo am ci nit ñi ci boppam. Ñañ doonoon doonatuñ ko. Ñi nga jàpp ne ñoom ñoo nekk fii ci dëkk bi nii, nga jàpp ne ñoom seen xel xalaatul yenn yi, fi ne ñaa ngay gis ak diglu ak xam loo xam ni yow jàpp nga ne loolu moo agsiwut ci ñoom. Te loolu day gën di yokk, day gën di yaar, te kenn mënta taxaw ci kanamam. La nga man kon mooy fexe ba yow li nga ne wér nga di ko jàngale te di ko teg ci anam gu wér, maanaam mu yanu maanaam. Sëñ Tuubaa daana wax ne lépp lu ma wax rek maanaam xel nangu na ko. Walan aqula illa alladi xaqan bada maaqula. Moo tax borom Daaru Muxti mi sëriñ bi da ko digaloon di jàngale. Allim fatan yanfauhu tafhimu, naadaytuka al yawma bi Ibrahimu, allim fatan. Loolu mooy ndigalam, mooy da ko digaloon muy jàngale. Borom Daaru Muxti ba niñ ko noppee gis mësta dañ di jàngale. Bi mu demee ba mënatu ko, da samp ay daara ci dëkk bi ñuy jàngale. Ginnaawam sëñ Mahmoudan Koso jël raayo wa di jàngale ba ñu bari fi ne ca mag ñu njëkk ñi moom borom daaru leen jàngal, waaye ñu bari itam ci ñaareelu génération bi itam sëñ Mahmoudan Koso jaar nañ ci moom. Bu ma juumul sëñ Muntaxa mu baax mi jaar na fa, sëñ Abdul Hakim moom jaar na fa yaakaar naa, sëñ Abdul Hakim moo fa jaar, mi ngoog, waaw, sëñ Abdul Hakim kon moo fa jaar, ak ñu bari, ak sëñ Isxaaq mel, waaw, mi ngoog, ak ñu bari ci, waaw, ñu bari ci kilifa yi jaar nañ, mi ngoog, macha Allah. Abdourahman yow moom daaru xam na mbirum daaru moom. Sëñ Abdourahman itam ginnaaw bi moo jël raaya bi doon jàngale xam-xam. Moom it wax dëgg Yàlla def na liggéey bu rëy ci xam-xam ak jàngale ko ak ci dëggal baatub Sëñ Tuubaa boobee mu waxoon borom daaru ne ko allim fatan. Ba tax na dëkk bii ba jamono ji sax ñu bari dañoo rafet njort ci ñoom, ci jàpp ne dëkkub xam-xam la. Fi ne ñu bari dañuy jóge fu bari di jàng si ci dëkk bi. Moo tax nag raayoo xam-xam woowu wërta tegu, wërta daanu, wërta des ginnaaw, wërta àgg suuf itam. Des ko war di téye. Loolu nag xëy na ñu am na ñu bari ci dëkk bi ñoo xam ne ñu ngi ciy bay seenu laaj, waaye sémb wi nga xam ne moom la kilifa yi doon wax itam, loolu rek lañ ci jublu, mooy jéem a taxawu maanaam ndigal loolee ba jéem caa def loo xam ne tey buñ ko demoon ba Yàlla defal nu nin ko xalaatee nu mu demee noonu, dootu gaawatee, maanaam nun ñëpp buñ fi jóge woon ne du tee muy wéy. Boo gisee ñoom liñ bëgg, somme yiñ bëgg bari na, moo tax ñuy wax yi sax, waaye bu demoon ba am duutuñu laajati, te itam danañ taxawal ay mbir yoo xam ne dana mën a yor daara ji nga xam ne ilaa yawmi diin dafi ne, nga xam ne nun ñi ñëpp bu demoon ba jóge fi itam du tee mën a kii. Lu mel noonu damaa gis ne moom jamono da cee toll, ndax boo gisee ci réew mi am na ñu ko def te ñu ngi ci am tawfeex, te loolu kenn gën nu ko man noonu murid yi. Sunu sëriñ si nag dañ doon nit ñu baax ñoo xam ne tey si yu bari duñ ko bàyyi xel, duñ ko fulaal itam, duñ ëllëg itam seen yoon nekku ci, ñoom dañuy lijjanti tey rek. Loolu nag doxin bu baax la ci wakkiirlu, waaye fexe ba fàggu loo xam ne day mën a sax itam lu am solo la. Te léeg-léeg itam àndandoo mbooloom, liggéeyu mbooloo it yombulu nu réussir ko itam, ndax xalaat yi day wuute, jëmuwaay yi wuute, yitte yi wuute, pas-pas yi wuute. Moo tax nag du nu ne moom maanaam luñ ci néew doole nan ko jéem a gàddu ci suñ biir rek, bañ a nekk nag di ku ne ñu dugal ko ci, di ko ci yéene ak maanaam di ko yëgle yëgle bu ëpp bi, te tàmbalee ci suñ biir luñ man ñu di ko ci def. Kon loolu moom it képp koo xam ne bokk na ci daayira bi na ko def yitte, xam ne liggéey boobu war nga ca am taxawaay ca na nga ko mëne rek. Waxoon naa gaañ itam ñu moytu lu ñuy wax sas. Sas moom borom Daaru Muxti da koo mësta nangu, te noonu borom Daaru Muxti nag mooy suñu buntu Sëñ Tuubaa, mooy suñu roy waaye itam ci murit ak murit it ci seen borom Daaru Muxti nag lañ koy jàngee noonu. Te borom Daaru Muxti moom daa nanguwutoon mbirum laaj, wax dëgg Yàlla mosu ko nangu. Waaw, du sas murit, du wër di laaj hidaaya, loolu moom Sëñ Musaa Ka loolu la wax. Njabootam gi itam buñ masaa sax di tukki da leen di wax ne bu leen laaj kenn dara, lu leen waaye jox ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi moom loola Yàllaay fay. Waaye lépp loo xam ne laajal ngeen ko seen bopp, loolu yéen a koy jéem a fay ëllëg, te bu waa mën ngeen ko bañ a man. Sëñ Tuubaa nag benn yoon la mas a laaj ci mbirum jumaa ji, te booba Maanaam nam ko defe woon fi ne lu mat a xalaataat la, donte mbirum laaj moom kenn nanguwut ko ci wax, ndax yoon wi léegi lépp lépp ay cotisation la ak laaj moom, xam nga loolu moo tax neexut a sori. Kilifa yi itam ñooy suñu kilifa, ñoom seen ijtihaadaat la ñuy def, lañ def it lu wér la. Nun ñi dañuy sas bis bu ne ñu sas nu ay sas, nu di ca góorgóorlu suñ kem kattan. Waaye nag suñ doxinu bopp yi nga xam ne noo ko seq suñ biir, sañ nañoo maanaam delluwaat nag ci lisaan la, bañ a tëral ay laaj, bàyyi kenn ku ne ci sagoom lu mu man ba attanul ko boom def ko. Loolee moom mu xam ne moom la fa nekkal, ndax adduna moom da Sëñ Tuubaa daa wax rek, kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waay def boppam, lu waay def boppam. Adduna moom dara neenut, te lu waay jëf di nga ko gis, te suñu borom jëf la xam. Fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara, wa man yaamal mithqaala darratin sharran yara. Kon loolu moo doon tàmbali bi. Bis bi nag bisu màggal Tuuba la, mooy bis bi sëriñ bi demoon ca tukki ba, tukkeem bi nga xam ne bu ama am solo la. Dëgg la, metti na ci sëriñ bi, metti na lool, ndax lu ne daj na ko. Sëriñ Tuubaa moom tubaab yi seen yitte moo doon jël bakkanam, loolu moo doon seen yitte moom. Maanaam xam nga koo xam dugal na la ci kaafuk ay gaynde, gaynde gu xiif sëñ bi, ñu ku la attan dugal ci kaafuk ak gaynde, xam nga loolu maanaam Yàlla ko sàmm rek, waaye te loolu lu wér la. Sëñ Modou Khari Bousso nettali na ko ne Sëñ Tuubaa ci moom moo ko nettali, ne fii ci Ndar la tubaab bi, bi mu fi nekkee, ñoom tubaab yi, gouverneur yi fi nekkoon dañoo amoon parc boo xam ne dañ fa denc def ay gaynde. Wax ne bis dañoo ñëw di ko ci dugal, ubbi bunt bi. Sëñ bi nee na bi mu demee ba agsi ci bunt bi daa taxaw, waa ji jàpp ne xam naa daa ñemewut, mu tàmmul di ko kangat. Nee na fa muy wax rek gaynde gi tëbe tëbe foofee ñëw songu waa ji ko doon dugal si. Nee na kenn ci ñoom nag gis ko daal di koy fital moom gaynde gi. Nga xam ne daa jël sëñ bi, xam gaynde moom xam na ne Sëñ Tuubaa ñemewu koo xew, ah Sëñ Tuubaa, gaynde xam na Sëñ Tuubaa, xam nga sëñ Seedu am na loo xam lu wér loo xam sëñ Seedu moo ko daa nettali, mooy bi ñuy sanc Tuubaa, bi muy sanc Tuubaa, nee na booba foofu am na sax ñoo xam ne ci biir kër sëñ Tuubaa, sëñ Seedu gi la gaynde da doon dàq kéwél, yaakaar naa, ba kéwél gi ñëw ba fekk fi sëñ Tuubaa fi mu toog di jaamu Yàlla wala di bind. Nee na kéwél gi ñëw bóof fi kanam wala teg ko ay tànkam. Gaynde gi ba mu ñëwee ba seen sëñ bi daa dëpp, daa dëpp bàyyi kéwél gi. Am na ñu wax sax ne loolu moom sëñ Seedu ci moom daana ko nettali. Sunu mbokki Hizbut Tarqiyyah yi mel na ne xawma am nañ enregistrement bi, waaye dañuy wax ne sëñ Seedu moo leen ko nettali. Am na ñu bari ñu ma ko nettali ci ñoom, ñoom ci sëñ Seedu lañ ko dégg. Kon moom it seen yitte mooy jël bakkanam moom, waaw. Ndax fi ne buñ ko mënoon a jële fii Ndar du dem Ndakaaru. Gis nga Ndakaaru ba mu agsee moo ko nettali boobu, nee na bisub alxames la mu woor, sëñ moom danaa woor alxames ak altine. Yeneen bis yëpp it daanaka da koo xawoon dëkke koor. Bi mu agsee nee na ci ngoon gi di tàmbalee lijjanti lu mu dogee, nee na am policier bu ñëw daal di koy jiital yóbbu ko ci néeg boo xam ne fa lañ ko tëj. Néeg ba mooy néeg bu doy waar boobu nga xam ne tey neen daa xasaw ba pare nag sëñ bi maanaam xat doy waar bari nag yuy gaañe ci biir, nga xam ne nee na bi muy dugg da ko bëmëx, moo tax tànk bi dal ci ak lu mel ne ak pont boo xam ne nee na moo bëtt tànk bi ba mu di ko séen. Liggéey boobu wax na ne ba ci mujj gi sax mi ngi woon ak moom. Nga xam ne keroog moom guddi ga doy na waar. Fi ne Ndakaaru mel na ne genn guddi la fanaan fi ne, muy wax ñetti guddi, waaye ñaareelu guddi gi ca bato ba la ko fanaan. Loolu sëñ bee ko nettali boobu. Ñetti guddi mu fekk ko fi moom. Bi ñëwee ci gaal gi itam gis nga sëñ bi nee na bi muy door a dugg si, xam nga gaal gi ay cabinet la, gaal gu mag la woon koo xam ni dadaa transporter ay nit ak ay marchandises. Léegi nag dafa am ay cabinet yoo xam ni ci la nit ñi ne. Nee na am na cabinet bu ñu ko dugal, waaye bi gaal gi daata départ dañoo bind lettre borom ki jiite gaal gi ne ko maanaam sëñ boobu indiwuñ ko fi ngir mu nekk ci ay cabinet ki yow. Nee na ñu génne ko foofu yóbbu ko nag ci fa ñuy def bagage yi. Nga xam ne sëñ bi moom nee na foofu moom boo ma fa demee surtout fii Kal mayiti, maa ko néew daal soriwuñ foofe, ndax ay bagage la mooy nag yeeg yooyu. Xam nga nag wi sax, xam nga moo tax nag wi rëcc rek, maanaam wut si sëñ bi nag, xam nga def na erreur. Moo tax nag amul jàmm, xam nga ci nag def na erreur. Gaynde yi nga xam ne moom xam nañ maanaam nitu Yàlla, xam nga ñoom ñëpp sëñ bi Yàlla leen moom. Yow yaa jàpp ne kii waaye ñoom xam nañ ne sëñ bi xam nañ li xew. Bu la xiif wala kii ba nga dugg nag ci nitu Yàlla nga bëgg ko song, xam nga kooku moo tax nag wa bi mu riiree wuti sëñ bi, ñoom dañ ko bàyyeeg moom, jéemuñoo def benn di seetaan. Nee na sëñ bi yoom nee na bi nag wi ñëwee moom day bi mu ko wutsee rek daa jekkee ki mel ne lu naaw rek wuti kaw, wuti kaw, kenn di dem ñuy séen. Xam nga moo tax tubaab bi lu ne gis nañ ko sëñ tubaab di séen nag wi de. Ci njéeréem wax na ni am na naar bu ko laajee nag moom fi ne fu mujj, mu ne ko ma ngay naaw di dem rek, ma ngay naaw dem, kenn xam fu mu jëm. Te moom lor na mbokki nagam yi, ndax nag moom amatul jàmm moom ci màggal gi moom bu agsee. Man ndeysaan nag mag yi dama leen di yërëm sax ba ki dem bi ñu xool mag Cheikh Ibrahima bi ñu xool gileem gi ak nag yi, ndeysaan mu wóor la moom ñii dañ moom gaa yi lii li ñu bëgg ci ñoom moom bu ñu ko amee bu soobee Yàlla ci bisu. Moo tax tubaab yi seen yitte moo doon jël bakkanam. Fi ne ba mu wàccee itam gaal gi ville de Pernambouc, dëkk bu nekk Brésil, moom lañ joxoon turu gaal gi. Gaal gi noonu la tuddoon. Gaal gi sax fi ne gaal gi transport de sëñ bi keroog ba mu ko àggee, keroog la mujj daw moom gaal gi daa diig. Loolu sëñ bi sax wax na ko, daa diig ginnaaw bu ñu génn ko def ko maanaam ñu miise dañ ko def, dañ ko toj comme moom daal dawaatut boobu ba léegi boobu moom. Fi ne gaal gi yeneen geneen ba keroog la mujj daw. Ah, sëñ Tuubaa mbiram kenn du ci laal sëñ bi. Sëñ Tuubaa maanaam sëñ Tuubaa mu jéggale na, waaye mboolem ku laaloon ci mbiram am nga jafe-jafe. Ñëpp tàmbali ci ñii ci réew mi. Waa ji nga xam ne xam nga am na koo xam ne jërul ni tudd turam di xajamal jotaay bi, moom mooy ki gën a jaxase sëñ bi ak tubaab yi. Moom yitteem moo doon jaxase leen moom. Waaw, tuumaal Sàmba Lawbe, jël ab kiyam ni ko sëñ Fallu net leen bind ci leetar wan tubaab yi ne leen Sàmba Lawbe ak sëñ Tuubaa dañoo lëkkaloo ngir songu si leen. Loolu moo taxoon tubaab yi lijjanti kooko. Fi ne fa mujj mooy mujj na xel mi dem, mu tàggoo sagoom, jël ay sagaram, yanuy sagaram, mujj àgg ci day dem ginnaaw kër de. Xam ngeen dem ginnaaw kër, dem ginnaaw kër mag ñi bu njëkk moom lañ daa wax. Loolu nag mu ne su ko leeral bu mu gën a leer. Dem ginnaaw kër la daa dem ba noppi nag di ko xewloo, toog di ko xewloo moom waajooju xam doy waar. Leclerc moom it xam nga Mali yaakaar naa la mujj am dañ ko kort ba dafa mujj tumuranke ba faatu. Moutet, Louis Mouttet, moom volcan ci la tàbbi. Ku ci laal rek waa ji merlee la, ñoom ñëpp kenn ku ci ne am ngay jafe-jafe ginnaaw. Moo tax bato bi gis nga moo am jafe-jafe moom it boobu keroog lu mujj daw daa suux. Ba mu àggee Libreville itam fa la njëkkee. Libreville def na fa 3 weer wala 6 weer, waaye Libreville foofee la njëkk a def mooy takk ko ci ak garab nii, wut 10 officier ak ñett, kenn ku ne tiire ci moom ngir bëgg koo faat. Xaw ma nañu wut kenn rek mu tiire ko, xam nga, waaye xam nañ ne sëñ moom neexut a faate noonu. Waaye lu xorom mooy bal ya ak siwut ci sëñ bi, xaw ma lu ko wëlbati, mën naa am ngelaw lay doon wala lu mu mën a doon, waaye bal yi moom daal dellusiwaat ci gaa yi ko doon tiire moom. Loolu sottiwut. Loolu sëñ bi sax junñu na ko, mooy li wax ne wahaba lil wahaabu fi sulaasa ma axjala al ashrata wa salaasa. Ak itam gas ba mu xóot sëñ bi ñu tabal ko ci, daal di koy maasale. Xam nga kooku maanaam xam nga tubaab sëñ bi maanaam xel xol bi mu yor sëñ bi te sëñ tubaab ku nu mel jigal ñi ko misaal dañoo xam ne ku tuuti la woon te mooy ki ëpp jàmm. Sëñ tubaab aw melantaan sax mosu koo rey, fi ne mësta rey aw melantaan. Fi ne Antoine Lasselve ci gouverneur yi mujj ci njëriñ la, rapport am bi mu bind mi ngi ci téere Omar Ba bi, moom wax na ne maanaam sëñ Tuubaa ni mu yéene aw yiw Ab noonam sax daa mel ne nee na moo, maanaam moo xaw a raw daanaka sax, maanaam ni mu ko yéene boppam, ni mu mën a bëggal nit ki jàmm ak yéene ko yow, loolu kenn fekk ko ci. Nee na yonente yi sax daanaka fekkuñ ko ci loola. Waxin yu mel noonu la wax. Radama rabbiya ma aduwiya xafara, mooy pax mi. Pax mi sax am na kenn ci naari gànnaar yi ku ñu Abdoulaye Salim, yaakaar naa moo ko wax, moo wax ne maanaam dañ ko taal, dañ cee taal sawara. Naarun ta'ajjaja hal yunji tarixa biha illa munajji xalilillahi min naari, Cheikh Abdoulaye Salim al Hasani. Nga xam ne kon maanaam am na ñu ne benn bi la, maanaam pax moomu rek moom lañ taal sawara. Waaye xam nga loolu lépp mooy ñoom bakkanam lañ bëggoon a jël. Ba mu àggee foofee nag ci tukki ba, foofu la tumurankeem tàmbalee nag. Ndax li gën a metti mooy nekk ci sa biiri noonu yoo xam ne yéenewuñ la jàmm te seen yitte mooy faat la. Moo tax Libreville xam nga yàggu fa, foofu mooy capital ba fi ne nii. Ay weer la fa def, ñu yóbbu ko Mayomba. Mayomba moom Yàlla na am bis ban àndandoo noonu ñëpp ci daayira bi dem seeti ko bu soobee Yàlla, boo ngeen xam foofu bërëb boobu moom sëñ bi bërëb bu doy waar la sëñ bi daal. Forêt la boo xam ni maanaam forêt bu mel noonu man mosuma ko gis. Nga xam ne dox ci biir forêt bi yombut, ndax dafa fatt te maanaam ak garab yi day dem ba ca kaw. Am na ci bërëb yoo xam ne tànk doomu aadama mosu faa tege. Te yii lore ci biir forêt bi daa bari, waxuma la sax ay mala yi, waaye xeeti godd yi rek nga xam dañuy màtte sëñ bi maanaam kii man la, ak xeeti godd yoo xam ne buñ la mattee da ngay nelaw ba faatu. Te li ci gën a doy waar mooy àll ba toujours day taw. Fi ne nii rek 9 weer lay taw ci at mi. Jamono jooju nag xëy na moom la gënoon a bari. Te Sëñ Tuubaa la ci gën a doy waar mooy Sëñ Tuubaa moom daa dogu ci du jël lenn lu bàyyi ko ci tubaab bi. Du lekk seenu lekk, du naan seenu naan. Alal ji ñuy jox mboolem ñi ñu jàpp, nga xam ne kenn képp ku ñu jàppoon sax fi ne dañ la ko ameel, nungu ko war a jël. Loolu moo ko sonaloon. Fi ne tey biñ demee Mayomba moo defar am mbaaru boppam de. Mbaar mi daa tegale ay bant rek, kii nii def ay car yi garab, waaye taw bépp ci kawam lay sotti. Te li ci gën a doy waar mooy nanguwuñ ku ko jàppale. Fi ne am na bi mu ñëwee Lambaréné, am na rëbb boo xam ni ab rëbbkat la boo xam ni daa jege woon ak sëñ bi. Nee na guddi gi da ko séen muy taw, mu séen ko, ndeysaan, xam naa taw bi metti, ndax taw bépp ci kawam la koy taw ak bagage yi. Te sëñ bi daa bari bagage, te bagage yi ay téere la ci def. Xam nga tubaab bi daañu wax ne moom li leen gën a jaaxal mooy bagage am yi nga xam ne ay kilo la moom. Xam nga 7 tonnes yi ñuy wax, dañuy wax daa mel ne bagage am yooyu lañ wàññi muy 7 tonnes, te fu mu jëm dana ko yóbbaale. Nee na nag rëbbukat bi ñëw bëgg ko jàppale, ne ko léegi dama bëgg nga indi maanaam sama waañ wi nga dugal fi sa bagage yi. Sëñ bi dem dugal fa bagage yi, delluwaat ci mbaaram de ci taw ba. Waaye rëbb boobee dañ ko mujj àtte fi ne tëj nañ ko ci at moo xam ni ngir lim jàppale sëñ bi ci nga xam ne kenn suñu ko jàppale. Waaw, Mayomba moom sëñ bi daj na fa loo xam ni moom ci moom gis naa mbindam moo xam ni nee na la ma fa daj du ma ko wax mukk, du ma ko nettali, rus naa ko. Waaw, maanaam kenn mënu ko nettali fa wax. Waaye loolu lépp nag da koo muñ muñ gu sell, mës ta jàmbat. Li ci gën a yéemu nag nga xam ne moom mooy mës ta sax ñaan Yàlla fi ne ngir mu musal ko ci mbir yi yi, ndax moom danaa bàyyee boppam. Sëñ Modou Khary Bousso nee na sëñ bi dafa am guddi goo xam ne sëñ bi da ko nettali lu bare bari ci yoonu géej gi, moo tax yu bari ci moom nga koy moo ko nettali. Nee na dafa nee na waaw, nee na sëñ bi da ko wax ne ko lu ma doon waaj a wax sax, waaw. Kon Mayomba moom maanaam di fu doy waar la. Waaw, sëñ bi ci moom moo waxal boobu, man gis naa mbindum boobu moo xam ne wax ne fi mu dëkkoon ñaari wet yëpp maanaam foo maanaam amul ay kii, maanaam mbaar la moo xam ne dara waru ko ci wet yi. Ñeen bi seet ñu fay jaar lu ne ñu di ko wax itam. Moo tax mu wax ne tumuranke naa fa ci lu ma jëfandikoo, lu ma lekk ak lu ma sol, ndax yére yi muy solit fi ne day dem ba màggat, xam nga. Te fi ne moo ko daa yeesalal boobu. Fi ne tey bu ma saa kii mooy bàyyi ba guddi mu dem yeesalal ko, waaye nag Yàlla defal na ko tawfeex. Wax na ne bu ma saa dem ci dex gi di yeesal yére yi, Dëkk bépp dañuy nelaw ba mu def la muy def ci dex ga ba génn ba ñëwaat, ñu doog a yeewu, doog a mën a dox seen soxla. Kooku sëñ bi maanaam bu ne woon Yàlla delloo ma Tuubaa rek, mu daal di ko delloo, daal di ko delloo, xam nga. Waaye du sabablu. Xam nga loolu mooy li doon waxtaane tey fële ci Tuubaa, mooy ubudiya, mooy daa bàyyee boppam ak Yàlla, lépp lu Yàlla def ci moom rek loola neex ko. Fi mu ne tubaab bi, bi mu leen jaaxalee ci Mayomba dafa amoon ab roche boo xam ni mooy doj yooyu nga xam day génn ci biir géej gi, loolu la ñuy wax fii wiir wiir. Moom lu mag ñi daa tudde wiir wiir. Ab roche la boo xam daa génnoon ci dex gi, léegi nag amatut, daa dugg ci biir ndox mi. Foofee xam nga xëy nañ suba rek yóbbu ko fa, sànni ko fa, dellusiwaat. Loolu sëñ Modou Khari Bousso mel na ne nettali na ko, sëñ Moustapha Lo mi daana ko nettali. Waaye la ca xorom mooy boobu bañ ko yóbbu sax dañ ko yóbbaale ak Sàmba Lawbe, ndax Sàmba Lawbe moom xam nga bi ñu yóbboo sëñ bi ay weer lañ ca teg moom it yóbbu ko, ndax liñ ko tuumaal jàpp ne moo sëñ bi ñoo doon ànd bëgg a dal ci kaw tubaab bi ak yi ñu ko doon tuumaal, nga xam ne waajoo moo ko doon tuumaal. Sàmba wax na ne bi mu àggee moom daa tiit moom, ah, àll boo xam ne ci digg géej gi sëñ bi, dun boo xam ne ci digg géej gi nga xam ne dara jegewu ko, mu wóor la fii moom sëñ bi boo fanaanee boo moytuwut moom lu ne mën nga ko gis. Mu daa tiit. Sëñ bi moom wax na ne ba mu àggee moom daa moom gis ne bërëb bi fu neex a jaamu Yàlla la fii moom man daa bëggoon na dañuy wax lalum fanaan moom. Waaye Sàmba tiitaay bi moo tax mu ne ko loo bëgg, mu ne ko dama bëgg a dellu fa nekkoon. Mu ne ko kon bismillah. Nga xam ne sëñ bi dane ko, wax ne da ko boot. Loolu la ko net, loolu moom laa ma sëñ Fallou moo ko daan nettali. Den dana ko boot, Sàmba di hésité ndax maanaam bootu ci ginnaaw sëñ bi, mu ne ko ah, dama dem bàyyi la fi de, doo ko nangu. Nee na bi mu bootee mu ne ko gëmmal, bi mu gëmmee nee na daa dégg am riir. Sëñ Fallou dégg naa mu wax ne daana wax ne Sàmba ba ni mu fi jógee bët bi daa yuru, ndax dafa doon jéem a xool benn wet bi yuri ko. Sëñ bi da ko boot, xaw ma fu mu jaar ak moom, xam naa ci jaww ji la jaar wala xam loolu moom. Xam nga Yàlla sëñ bi, Yàlla sëñ bi ngi fi nag. Yàlla sëñ bi dafa am ay gaay yi boobam de sëñ bi. Man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harbi. Xar baax ya nga daa dégg ca ambiyaw yi ak ñëpp, Yàlla ko def ci sëñ bi, moo leen xottil baax. Te loolu ay jaamam yu ñu bëgg a néew bëgg a néewal doole la, mu jàpp leen. Kon loolu lépp loolu lañ ciy dégg. Ci suba nag maa ngi doon wax ñaan goo xam ne damaa seetlu sëñ bi mel na ci mujj gi la ko ñaan ci du'a, ad-du'aul kabir. Xëy na sax loolu moo indi wax ji. Mel na ne moom ci moom da ko date sax ci du'aul kabir, yawmul isnayni, mooy bisu altine ci mujjug rajab ci 1319. Ndax sëñ moom diiru mu demee ba foofu moom ñaanut lu ko fay jëlee, daa bàyyi woon boppam Yàlla. Waaye nag keroog nag gis nañ nag mu ñaan Yàlla nag, mooy li mu wax ne allahumma xulla hadihi al uqda, jafe-jafe bii daal maa ngi ñaan nag nga lijjantil ma ko, wa azil hadihi al usra, jafe-jafe bii daal dama bëgg nga dindi ko yow suñu borom, maa ngi la koy ñaan. Wa laqinni xusna al maysuuri wa qini suu al maqduuri warzuqni xusna talabi wakfini charra al munqalab. Li mën a am daal maa ngi koy sàkku ci sa kattan, lépp loo xam ne itam day ànd ak dogal bi ci ay ñaawteef, maa ngi sàkku nga fegal ma ko, te may ma itam ma mën a sàkku ci anam gëm gën a rafete, gi nga xam ne moo gën a yelloon teg sa jëmm. Xam nga suñu borom daa am nu ñuy wax ak moom sëñ bi de, maanaam Yàlla ñi ko gën a xam daa am fu ñu koy jaar. Yàlla ak toroxlu képp nga ko mën a wan, akuk torox, ndax suñu borom soxlalu la dara, amut lenn loo ko mën a jariñ yow. Moo tax ubudiya képp moom nga mën a doxale sa digg ak moom, am ci moom dara, ndax lim lay jox lépp da la koy may, da la koy sarax. Innama sadaqaatu itam waxoon na lil fuqaraa yi, ab faqiir lay jàkk lay jox. Boo wanee nii laa toll ko, kenn du ko wan Yàlla. Waaw, boo ko wanee doo am dara. Moo tax gaa yi gën a xam Yàlla ñoo la gën a mën a toroxlu fi kanam suñu borom. Ñaan gi ñaan gu am jeexit ci man la. Jamono yi ma ko njëkkee gis boobu dana am ay weer yoo xam ne du ma ko mën a jàng sax bu àgg naa. Ñaan gu am ubudiya la.
Mooy li wax ne allahumma, da caa teg ne allahumma xujjati xaajati, maanaam sama lay wi mooy sama yittey tey ji. Wa uddati faaqati, li ma ko waajale itam mooy sama ñàkk, ñàkk gi rek, ñàkk daal, ñàkk yor dara fi sa kanam ak aajo wala képp laa waajal, moom laa fi indaale itam. Wa sabili inqitaau xiilati, yoon woo nar a jaarit mooy ñàkk pexe, awma benn pexe tey. Wa safii dumu'i, li nga xam ne moo ma nar a tinu nag, moo ma mën a defal intervention sama digg ak yow, buñ ko sañee wax, moo ma nar a tin ci yow, mooy sama ronkoñ yii di sotti ko. Waaw, ndeysaan, Sëñ Tuubaa am na wet goo xam ne kenn du ko waxtaane, waaye li xam nga wax na fi warham bukaa yi yaa hakim, dara jooy yu metti, waaye Yàlla rek la daa toroxlul nag, Yàlla rek la daa toroxlul. Mu teg ci ne wa ra'su maali adamu ixtiyaali, sama capital mooy ñàkk pexe. Wa kanzi ajzi, sama trésor muy koom bi li gën a rëy ci man mooy ak lot. Ilahi qatratun min bihaari juudika tugnini wa darratun min nataari afwika takfini. Ak toq ci géejug sa tab gi day doy na ma sëkk. Ak toq itam ci géejug, dégg nga, sa njéggal li doy na ma sëkk. Kon nag faghfir li warhamni wa aafini wa'fu anni waqdi xaajati wa nafis kurbati, te nga wuññi sama njàqare nag. Wa farrij hammi wa ghammi. Xam nga ba léegi waxul ne delloo ma Tuubaa. Xam nga bu doon ñun ñi sëñ bi boo jaaxlee la nga njëkk wax suñu borom delloo ma, jox ma nangam. Xam nga Yàlla daa am waxit. Xam nga boo gisee Sayyidina Muusa alayhi salaam li mu wax, rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. Maanaam wax ko ne jox ma wala ñàkk naa wala ne, maanaam ànd ak li nga ma defal day teewul ba léegi maa ngi gën di la aajowoo. Daa gaaral rek. Waa xam nga sëñ bi ba mu waxee ne wa farrij hammi wa ghammi, na nga wuññi sama njàqare. Keroog nag ndax ca déwén sa rek xam nga la ñibbisi, ca déwén sa rek la ñibbisi. Lii mooy du'aul muttar, amma yujibul muttarra ida da'aahu. Ci la suñ borom nag wuyu ñaanam nga nag, daal di koy may mu dellu si nag. Mooy li mu wax ne najawtu bi xifdillahi min satwati al ida wa li raadahum turran wa li karrama al jamba aana agathani alxannaanu min kaydi man qala wa saara ka naari lxilli lii baxru ma yomba. Nee na xettali na ma, musal na ma itam, tàggatal na ma leen ñoom ñépp itam. Dégg nga, nga xam ne mujj na, nee na baxru Mayomba, géejug Mayomba mel ne sawaraw Sayyidina Ibrahima ci man. Mooy sawaraw moom ci kaw sawara la, waaye biir ga xéewal la. Waaw, nu mu ko aaya bi waxee, yaa naar kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Moo tax nag yoon woowu mooy yoonu Sëñ Tuubaa. Maanaam murit Yàlla lay wut, Yàlla lay jéem a nekkal itam, Yàlla lay dàkk ci lépp itam. Yàlla itam mooy doon yitteem itam ji gën a kawe. Yàlla itam lay bëgg gu wér ci xolam, di dox jëm ci moom itam, di góorgóorlu itam ngir jëm ci moom. Lu mu ci dajeel nag ci ay nattu, bu mu jàpp ne nit ñee ko ko teg, waaye day jàpp ne Yàlla ci boppam moo ko bëgg a nattu jaare ko ci gaañ yi. Kon loola mooy bis bii nga xam ne sëñ moom bis ba mu demee moom ci la nattu yi tàmbali. Te at mu ne bu doonoon 10 lañ ko teg, bu déwénee dañ koy ful muy 20, bu déwén ja ca toppaatee ñu fulaat ko muy 40, bu déwén ja ca toppaatee ñu fulaat ko, dégg nga, muy lan, 80, noonu lañ ko topp. Te bi mu jógee ci géej gi taxul mbir mi dog. Ñetti ati gànnaar yi wala ñaar yi ci la bokk. Mooy li wax ne ashrata awaamin jahadtu bil xatti sinina waxdi ko de am na ashrata awaamin, mooy 10 at la, natt bi yëpp 10 at la. Mu amee 10 at nag la natt bi jeex, fay gi tàmbali nag, suñu borom di ko fay. Waaw, suñu borom sëñ bi Xam nga daa am ñoo xam ne bu ñu gisee mayu Sëñ Tuubaa yi fayam bi, ñu tàmbali jàpp ne lii ëpp na, wala boog sëñ bi maanaam Yàlla yaa ngi bëgg a jël mbirum Yàlla di ko jox keneen, fekk maanaam ak bunte Yàlla. Xam nga lii mu ay xéewal Yàlla la yu ko jox rek, te Yàlla yemul fenn, te lu ne mën na ko, lu ne mën na ko, te dara tëlewu ko, te Yàlla it dara tënku ko, dara tënku ko. Sariya bii nii nun ñii la tënk, xam nga, te yaxtassu bi rahmatihi man yasha, lu ko neex itam day def, faalun lima yuridu, ala kulli shay'in qadir. Te am na gaa yoo xam ne moom moo leen jàppal boppam ba dara xewagul, sabaqat lahum minna alxusna, ne ulaika anha mubaduna, laa yasmauna xasiisaha wa hum fi ma stahat anfusuhum xaaliduna, laa yaxzunuhum alfazau lakbar. Mooy ay jaam ñoo xam ne dafa xam ne ñoom xuppe yeeg yi yépp taxuñu ko jóg, ñoom dama leen a bëggaloon saa bopp ba dara dara xewagul, ba adduna bi sosagul, dara xewagul laa leen jàppoon. Maanaam mbir yi sawara yeeg tëkku yeeg yépp ñoom taxuñu ko jóg. Xam nga loolu def dafa suñu borom, yaxtassu bi rahmatihi man yasha, dalika fadlullahi yutihi man yasha, wallahu dul fadlil azim. Moo tax nag suñu borom sëñ bi, dégg nga, fay ko nag mooy li nga xam ne tey waxtaanu suba bi, tey suba bi ñuy waxtaan, dañoo dem ba ci mujj gi far xam na moom mbir ma waxtaan jataay murid yi moom ci la lu bari gën a mën a xaj, ndax jataay murid yi moom fu mu yem rek boo liggéey nga tàmbale wa, waaye yee moom nga xam ne waxtu wi day limité, lu bari xaju ci. Maanaam damaa dem ba dugg ci, maanaam boo dañoo dem ba nar dugg ci mbirum li ko suñu borom fayee, li ko suñu borom fayee moom boo koy yër moom da nga naan lii ëpp na moom. Damay ci loolu moom sëñ Issa Gueye mu baax moom de sama waay Issa wax na ba tey bés na ma bàyyi ma dugg ci kii, waaye am na loo xam ne neexut a wax ci fépp. Yàlla def na bind nañ ko téere bi incha allah ñoom danañ ko móol, xaw na jege 400 page daanaka, même xeeti may yeeg yëpp fexe nañ ba maanaam yëpp dugg na ci, waaye Yàlla wax dëgg Yàlla fay na ko bu wér a wér nag. Sëñ Tuubaa moom sonn na ndax mësta noppalu, te lépp luy may Yàlla ak lépp luy maye rek lu baax da ko daa def. Coono bu ne jaar na ci, te mësta dàcc, mësta dellu ginnaaw, mësta itam wax ne sax sonn naa, wala boog mu ne sax li ma amoon dégg nga maanaam doy na ma sëkk, déedéet, lu mu am da koy xeeb wuti leneen. Moo tax suñu borom moom fayal na ko boppam. Fay yooyu nag xanaa ma jukki ci tuuti rek insha allahu taala, nu muy mottali waxtaanu tey ba. Waaye ba tey fay gi rek fi ne moom buñ ko doon waxtaanee fii déwén suba ci waxtu yi wutu mën na fekk ndax dafay gudd. Xam nga li ma ta njëkk a xam mooy dinay joxe misaal moo xam ne mu leer la ci Yàlla subhanahu wa taala, day buur bu sell te kawe, te léppi taar léppi mbaax daa daje fi moom. Yàlla moo dàq lépp. Xam nga fi ne boo gisee fii ci àdduna léeg-léeg nga gis ab taar boo xam ni dalay xaw a xañ sago. Xam nga ñi àndoon ak Seydina Yuusufa alayhi salaam, jigéen ña biñ séenee Seydina Yuusufa paaka lañ yor de sëñ bi di dagg seen loxo, te yëguñu ne ñu ngi dagg seen loxo ndax dañoo jànloo akub taar. Falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna xaasha lillahi ma hada bashara. Aleykum salaam sëñ bi. Sëñ bi jal seen Mbàkke, jal seen Mbàkke, jal seen Mbàkke, Cheikh Abdou Karim, jërëjëf Mbàkke. Cheikh Ibrahima mën na toog ci kaw nag, fexeel mu toog ci kaw, dégg nga, fexeel mu toog ci kaw, sëñ bi toog ci kaw Mbàkke, toog ci kaw, toog ci kaw. Mi ngoog. Kon foofu ci ngay gisee ne taarub suñu borom moom sëñ bi kenn xamul nu mu war a mel moom. Te Seydina Yusufa yonente bi nee na yu utiya satru, dégg nga, satral xusni, xaaju taar lañ ko jox, maanaam léppi taar moom ci Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam la daje. Te ñoo ñépp ay mbindeef lañ, bokkuñu ak Yàlla, Yàlla leen dàq fuuf. Fi ne li lay xamal ne suñu borom sëñ moom mbiram moom kenn mënu ko misaal, ndax fi ne aljana moom bu ñu fa duggee, am na ñoo xam ne bu ñu fa duggee moom bu ñu fa defee ay minute dañ leen di laaj ndax mas ngeen a jaar ci coono, dañuy wax ne noonu mosunoo jaar ci benn coono, ay coono ñoom dañuy fàtte loolu lu mas a xew. Aljana sëñ bi maanaam du caaxaan ne moo tax nag dugg fa yombul, ndax bërëb boo xam ne tey dee amatul, feebar amul, Jafe-jafe amul, benn problème amul, dara du la metti, kenn du doon sa kilifa, ay jaamu Yàlla yëpp amatu fa, te lu la neex consommé, noo ko bëggee rek, mbir mi loo bëgg rek noonu nga ko amee, te fiiha ma tastahihi lanfus. Te kenn ku ne da nga yor lu doy sëkk loo xam ne doo soxlaal keneen dara. Fi ne ka fa gën a tuuti lu mu am ci espace nii, adduna bi bépp de, adduna bul suuf si yëpp, kon juróomi continent yi buñ ko boolee juróom-ñettam ngay ka fa gën a tuuti loolu la am ci espace. Te doo gis lu la naqari, doo lu xet gu naqari amu fa, wanag ak ay coono yëpp amu fa. Xam nga foofu sëñ bi ku fa dugg moom man nga ne fa ma doon seet gis naa ko. Moo tax dañuy wax ne bu ñu fa duggee suñu borom day laaj, waaw yéen xanaa fi ne defal naa leen xéewal, ñu ne ko nun koy noo ngi sant, nun koy amatul benn jafe-jafe, wax dëgg Yàlla noo ngi sant bu baax a baax, mais teema leen defal lu gën a rëy lii ngeen ne, ñu ne ko ah lu gën a rëy lii de xawma lu mu war a doon. Waaye nee na bu muree xar kanamam ba, maanaam gaa ñi dañuy fàtte ne masoon nañoo dugg ci àjjana. Xam nga moo lay xamal ne Yàlla sëñ bi kenn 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 xamul lu mu doon. Nit Yàlla yi nag dañuy wax ne Yàlla subhanahu wa taala, buñ ko doon misaal, buur la boo xam ne moo sàkk àdduna bi, yebal nag ay ndaw yoo xam ne ñoo ñëw dinu wan, dinu leeral mbiram. Am ñu am tawféex nag gëm ko, xam ne kat am na. Am ñoo xam ne ñoom dañ ne bala ñoo gëm ne am na dañ koy gis doo ko xam ne am na. Mooy xeet tubaab yi, ni ma koy misaal bi bari bari, ñoom dañoo bëgg, xam nga tableau art yi ñuy def, ki ko dessin moom tableau bi defar ay dëkk ki kër ak yëpp, boo bëggee ne bala maa xam ne tabax bi am na ku ko defar, damay gis waaye ci biir tabax te biir carte bi, xam nga loolu du am mukk, ndax waa ji xëjul ci carte bi, xam nga ci ko defar. Walillahi almasalul a'la. Moo tax ñooñu moom amuñu tawfeex. Am ñoo xam nag xam nañ ne moom am na, waaye nag seen yitte jëmut ci jéem ko wuti, ñoom dañ fee toog rek. Mooy suñ salafi gaa yi, Yàlla defal tawfeex ñoom ñëpp, Yàlla nu ko defal noonu ñëpp. Dama leen di tooñ nag, ndax ñoom it bi seen ñu sànni ma xeer ci. Waaw, am na ñoo xam ne jéemuñu wuti Yàlla, mu wut Yàlla mooy nii nu def nii, sóobu ànd ak Sëñ Tuubaa, maanaam jaayante, maanaam sa waxtu ak sa xel ak sa alal jëpp nga sacrifier ko ngir Yàlla, mu di la jugloo, di la toogloo, di la jëfloo. Loolu sëñ bi ñëpp mënuñu ko. Ki jaayante daanaka boppam la jaay Yàlla, sëñ bi seere ko. Moo tax nag am ñoo xam ne nag bañ déggee jëmm jooja ak sellaay boobu, dañ ne faaw nu dem seeti ko. Ñooñee dañoo wax ne ñi ëpp ci ñoom, maanaam biñ tàmbalee di dem, ci misaal rek, walillahi masalul a'la, mel ne boo déggoon buur bu mel noonu ne daa ko dem seeti, am na ñoo xam ci yoon wi dañoo jëkkee dugg ci désert boo xam ne tàngooru lañ fa fekk woo xam ne ñoom mosu ñoo xamu tàngoor, nga xam ne ca désert bi la jëm, foofu lañ faatoo ñoom. Am ñoo xam ne jëkkee dugg ci benn sedd boo xam ne mosu ñoo gis sedd bu mel noonu. Xam nga sedd nag fi ne buñ koy wax fii amul sedd de sëñ bi, bala nga xam sedd nga dem ci réewum gaa yee, sëñ boobu sedd nga fa boo xam ne mën naa faat nit. Maa ngi leen koy wax sax, bi ma fa demee ci laa tàmbalee fàttaliku ndekete suñu borom ci Alxuraan wax na ne ëllëg du ñëpp fi ne ci tàngoor la leen di mbugal de, am na ñoo xam ne ci sedd leen di mbugal. Xam nga la samsan wala zamhariran, fi ne Iblis natiiram mooy sawara, xam nga moo tax suñu borom lam koy mbugale du doon mbirum sawara, maanaam sedd lañ koy mbugale. Moo tax nag am ñoo xam ne buñ demee ba àgg ci sedd boobu yi nag fa la ñuy yem moom. Am ñoo xam ne dañuy jaar ci xur yi daje fa ak ay njaay àll wala lu leen ëpp doole, loola faat leen, nga xam ne moom àgguñu. Ñay àgg fi ne ñu néew a néew la ñu doon, buñ dee 100 fukkay àgg. Fukk yooyu nag buñ demee ba jub bërëb ba gis jardin yeeg ndox meeg naan yi, te ñoom ña nga sonn sonn, gëj nañoo naan sëñ bi, maanaam dañ naan moom xéewal yii moom duñ ko romb, nan toog fii xewlu, ndax buur bi moom kenn xamul noonu de ba àgg ba léegi nan xewlu ci xéewal yi. Mooy Yàlla boo ko wutee fi ne da lay njëkk a sànni ay xéewal. Fi ne mboolem ñi sóobu ci Yàlla ñu ci bari dañuy soppi ko di tariyaax, ndax nes tuut dañuy dox luñ ñaan Yàlla def ko, ñu soppi ko nag def di ab ñaankat, de ubbi seeni bunt def commerce nag, nga xam ne ku ñëw ñu fayu la, boo ma joxe nangam ma ñaan la, te li ma la ñaan di nga ko gis. Xam nga ñooña maanaam ñaan yooyu yëpp fi ne xéewal Yàlla la, bokkut ak jëmm Yàlla ji xam nga. Moo tax dañuy wax ne fukk yooyu itam ñi nga xam ne ñoo desoon ci dox bi, juróom-ñeent yi foofee la ñuy yem. Am ci nag benn xaaj boo xam ne dañuy wax ne noonu moom faaw nu dem ba ca borom xadra boobee, moom faaw nu dem ba ca xadra ba, ñoom it yokk seeni jéego.
Bu ñu demee ba ci xadra ba, am na ñoo xam ni bëkk néegi waa kër gi, ci misaal rek, walillahi masalul a'la, maanaam waa bëkk néegi ki ñi borom, ñi kilifa gi teg ci bunt yi, dañ leen di laaj lu leen tax a jóg. Am ñoo xam ni ay yittey àdduna lañ am, am ñoo xam ne wilaaya lañ bëgg ak i maqaama, am ñoo xam ne aljanna leen tax a jóg, am ñoo xam ni masalan xutbu lañ bëgg a doon, xutbaaniya, am ñoo xam ne àdduna leen, mbiri àdduna, maanaam am xéewali àdduna fii, ay milliards, ni ko gaa yi waxee, milliards yoo xam da nga ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, te boo ko amee moytu sa bopp ngay gën a liggéeyal, xam nga. Ñooñu lañ sàkku mën nañ leen ko jox, waaye duñ gisee borom kër gi, xam nga, ndax loolu taxu leen a jóg. Am ca nag loolu it dañuy wax ne bu doon 100, bu doon 10, juróom-ñeent ya foofee lañu yem ca bunt ba, ndax la ñuy soxla foofu la ñu jox leen ko. Am ci benn nag boo xam ne dañuy wax ne ñun dañoo bëgg a dugg ci biir kër gi gisee kilifa gi. Ñu leen yéen le waxu leen seen soxla, dugal leen, dañ leen jàpp ñoom tëj ca kaso yi, dóor leen ay yar, dóor, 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 am buñ dee 10 nag juróom-ñeent ya foofu lañ ne noonu lañ doon wax, génn nañ ci léegi daal, noonu nan dellu ca jardin yi, naan ci ndox mi te yem ci loolu, jéematu noonu gis kilifa gi. Léegi nag am ci ñoo xam ne moom benn xaaj boo xam ba léegi dañuy dëgër bopp ne noonu kilifa gi lañ bëgg gisee, luñ ci fekk baax na, ndax moon tax a jóg ban jógee ba léegi liñ jànkonte lépp, ñëwuñu fi ngir ay lekk ak i naan, ku baax kii lañ bëgg a teg bët. Nee na ñu yóbbuuti leen ci beneen kaso bu gën a doy waar, duma leen a duma, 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 ba am ci gaa yu bari yoo xam dañuy dellu ginnaaw, am ñoo xam ne dañuy gën a dëgër. Nee na nag bi nga xamee ne am na ci ñoo xam dañoo taxaw moom ne faw nu gisee borom xadra bi, ci lañ leen nag doog a ubbil bunt bi nag ñu dugg ci biir kër gi nag. Wax nañ ne dox bi nag foofu la yem, bi ne fi ne ba keroog ngay agsi ci bunt bi, bunt bi moom maanaam mën nga def yitte, mën nga def farlu, mën ngay jëf, waaye foofu yi nag la dox bi yem. La ci des na moom tawféex la. Am ñoo xam ne buñ duggee ci buntu kër gi rek, ci ëtt bi rek la ñuy yem. Am ñoo xam ne dañuy wax ne loolu taxu leen a jóg, faaw nu dugg nag ci biir kër ga gisee ñooñu it faaw ñu dugalaat leen ci yeneen i kaso, dugal leen, mbugal leen. Moo tax fi ne nit Yàlla yi ñooy ñi gën a jege Yàlla, ñooy ëpp ay nattu. Fi ne Sëñ Tuubaa bu baax mi dañuy wax ne maanaam diiru mu nekk ci kaw suuf mësta am bis boo xam ne yaramam sedd na, nga xam ne dara méttiwu ko, mësta am. Ndax nattu yi suñu borom yii di ñëw rek fi ne bu ñëwee ñoo ci njëkk a jël, ba lañ ca mën a gàddu ñu gàddu ko, ñu la ca def ñu doog ko tasaare ci jàmm. Foofee nag am ñoo xam ne dañ leen ubbil nag saal bu njëkk bi, am ñoo xam ne dañ leen ubbil kii, am ñoo xam ne dañ dem nag ba da janloog kilifa ga, waaye ci bi wara a sitrin mooy dafa am rideau buy dox seen diggante. Am ñoo xam nag dañ am tawféexe nag mu muril leen nag, dégg nga, taaram bu jiitu boobee, bu yàgg boobee nga xam ne dara melut ni moom. Waaw, ñu gis ko, mu gis leen, ñu wax ko, wax ak moom, mu wax ak ñoom. Mu yabalaat leen nag ci biir nit ñi ngir ñu gindi nit ñi ak jubbanti leen. Waaye bu ñu demee fi ne ci nit ñi, seen xel du ne ci nit ñi, waaye seen xel foofee lay ne, ndax lañ gis foofee ak lañ fa xam ak lañ fa dégg ak lañ fa mos. Te la ci gën a doy waar mooy secret la lay doon yu muy jëflante yoom ñoo xam ni ku ko ci wax moom da nga faatu. Ihfadan sirri fa sirri laa yu baax, loolu lañ leen di wax. Man baaxa bi sirri baada al ilmi taax. Ku feeñal sama secret di nga faatu, di nga alku, alku saayir mbaa gug batin, Yàlla ci Yàlla musal. Foofu nag damaa seetlu ne sëñ bi moom dafa wax ne suñu borom ci moom moo ko tegtal boppam. Nee na dox naa itam ba àgg fa moom. Ci waxin rek suñu borom nekkul ci bërëb. Xam nga Yàlla nag wax ci moom moo gën a jafe, ndax xam nga ngir nga wax baat jafe-jafe, jafe-jafe day yomb. Waaye walillahi masalul a'la, waxin la, maanaam misaal la itam. Xam nga Alxuraan boo gisee daanaka yadribu llahu al amsal linnaas. Mel ne maa ngi guddal de sëñ bi, mbaa waxtaan bi daa gudd bopp. Kon nu jeexal ci loolu, maanaam sëñ moom wax ne ila ilahillahi qad wasaltu, àgg naa fa moom. Te waaye nag am na ñoo xam ni danañ àgg, waaye mooy li ma leen wax, mën a yem ci bunt bi fi ne, àgguñu ci biir kër ga. Xam nga loolu am na. Léegi waaye moom sëriñ bi moom da wax ne moom, dégg nga, yem ma ci maanaam àgg rek, waaye dama fat, mooy awaani yi muy wax, awaaniyal mughni ilayhi karama Subhanahu rabban rahiman karama. Man dama fat ci biir xadra bi. Xam nga mën na laa fat ci biir kër gi te du tax mu séq ak yow dara, waaye neen da caa boole nag féete woo sama mbir itam. Walaaniya llahu alkarimul baaqi, mooy waalaani yu bari la wax. Walaaniya alkarimul wala walaaniya llahu alkarimul baaqi dul aradina sabi wa tibaaqi, mooy dama féete woo sama mbir, mooy wilaaya, dañuy wax wilaaya wa mu waalaa, mooy dafa féete woo sama mbir. Xam nga loolu lépp mën naa am te du la teral. Xam nga mën ngaa ñëw ci kër gi mu wax yow ñaari baat rek nga ne demal, waaye nee na dama daa jëflanteeg man itam, dégg nga, teraanga ju rëy rëy, mooy li mu wax ne yaa man aazani bila israali, ak li mu wax ne dulli qablu fil ida lii saara izzan wa jaahan qaada li ansaara. Daa jëflanteeg man ci teraanga. Xam nga loolu lépp it mën naa am fi mu ne, te maanaam xam nga mën ngaa dugg ci xadra bi, teraanga yëpp fi ne, bëkk néeg yi, bu deen ci kër yi ci misaal rek, bëkk yi mën nañ la ko indi, xam nga, te doo gisee borom kër gi. Waaye nag dafa xam ne man daje na ma ak moom, laqiyani al xayu alladi laysa yamut. Loolu it am na pirim saayir, mooy ci alquran la dajeeg moom. Loolu mën na ko dégg. Xam nga suñu borom wax ne firru ilallahi, waaye gisoo ñuy daw nii, xam nga loolu lépp ay maanaa la yoo xam ne ku am tawfeex da nga ci dégg la nga ci la ci sa wërsëg. Waaye nee na yëm ma ci rek ñëw ci xadra bi, waaye daa dajeeg man. Te fi mu ne mën nga dajeeg moom. Xam nga daje ay xeet la. Xam nga suñu borom ci moo wax ci alxuraan ne ñëppay dajeeg suñu borom, ñëppay dajeeg moom. Xam nga wa anna ila rabbikal muntaha innaka kaadixun ila rabbika kadxan fa mulaqihi, mooy faw nga dajeeg moom, ñëppay dajeeg yàlla, kenn ku nga fa ngay dajeeg moom. Fi ne am ñoo xam ne sawara la ñu dajeeg moom de, nga xam ne duñ gis jëmmam ja, duñ ci xam dara, waaye la muy jëflanteeg ñoom, xam nga ki ngay jëflanteel, ki ngay giseel, la muy jëflante yow rek, loolu mooy daje bi daanaka ci misaal. Waaye moom dafa wax ne kat maanaam yemuma ci maanaam teraanga yi rek, waaye nag fustu bi daatika wa bil awsaafi, jëmmam la ma terale. Dégg nga, xam nga man ngaa dajeeg moom te doo ko gis, doo gis xar kanam ba ci waxin. Suñu borom amut xar kanam comme yi wax nii ba tey. Moo tax nag ba yoonu yemale waxtaan wi fii, ndax xam nga bañ suba leer na. Yéen da leer ci yéen, waaye gars yi ca biti la xam da ci am ñoo xam du ñu xam li ñuy wax. Xam nga moom nag da wax ne waajahtu rabbi wa rabbi waajaha kulliyati, mooy janloo naag man ci waxin, janloo naag man. Xam nga loolu alxuraan sax wax na ne nu mu ko waxee, aynama tuwallu fa thamma wajhullahi. Xam nga wajhullahi mooy li nga xam ne moom la suñ borom di wan ci moom ci ay meloom ak i ay turam yu sell ak i jeexiti turam yi. Loolu mooy bokk na ci muwaajahaat yi boole ci. Waaye fi ne tey loolu lépp mën naa am, man ngaa dem ba gisee, bu doon ci misaal ni ma ko waxee, buur bu baax boo seet si ci mbirum àdduna, walillahi almasalul aala, man ngaa dem ba gisee moom te du wax ak yow. Xam nga loolu lépp mën naa am. Xam nga ñu bari fii ne daanañ siyaar ku baax ci xalifa bu baax, suñu xalifa bu baax, waaye am na ñoo xam ne ñu am tawfeex boo ñëwee mu wax ak yow, am na ñoo xam ni mësuta wax ak ñoom, da nga ñëw ba dem te du wax ak yow. Waaye sëñ moom da wax ne moom man wax naa ak man, fuqtu siwaaya bi xitaabil baaqi, mu wax naa ak man. Wax ji nag ñi ngi mënta dégg loolu mooy ci alxuraan la waxee ak moom. Loolu alxuraan moom kenn ku nekk la mu waxee yow, am na ñun, am na kenn ku ne ci noonu ñi am na looy dégg ci alxuraan, am na ñu am dégg ak maanaa yu gën a kawe. Xam nga fi ne mën naa wax ak yow it te fi ne du la jàppe gan. Xam nga fi ne mën ngaa ñëw ci kër gi ba gisee borom kër gi mu wax ak yow ci misaal, waaye du la jàppe gan. Waaye dafa wax ne man damaa def gan nag, diftul karima wa ataba lil qira, damaa def gan bu pare nag, gan xam nga faaw ñu teral ko. Diftul karima alladi yaqri bikun, maanaam teraangay suñu borom, xam nga bokkut ak teraangay gaa yeneen sëñ bi. Yaqri bikun maanaam kun lay terale gaa yi, kun fayakun mooy la alquran wax ne lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim, luñ bëgg mu fekk leen ci, loolu lay tekk. Zalika jazaa'ul muhsinina. Fi mu ne Tey mën na laa jàppe gan di la teral, waaye teraanga yi ñeneen mën nañ la koy jotali, ñeneen mën nañ koy jëflante yow. Waaye sëñ bi dafa wax ne man wajjaha lirrahimu fi uxraahu bi daatihi wa wasfihi qiraahu. Maanaam moom ci moom moo ma joxal boppam teraanga yi moom ci ak melam yu sellam yi ak jëmmam ju sell jooje. Waaw, wax ji nag mi ngi baaje kawe nag wala ñem taxul mu yem foofu, ndax teraanga yooyu dalay génn ci nit ñi di sëñ bi, maanaam dootoo bokk, maanaam xam nga suñ borom bu la féetewoo sa mbir, jàppal la boppam, bëggal la boppam. Moo tax fi ne képp ku noonu Sëñ Tuubaa, suñ borom ngay déclarer guerre. Xam nga birazu man barazani birazu man yubarizul muntaqimal bariza man. Loolu mooy tekki la yonte boo xool man aada li waliyan, xadis bi ci Buxaari, man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harbi. Loolu Yàllaa ko wax. Képp boo ko noonoo rek fa nga ne man dama lay déclarer guerre. Sëñ bi loolu lu ko gën a wér xawma ko. Fa ba suñ jamono ji dama xam ay gars yoo xam ne ay audio rek lañ def de, audio lañ def di ci wax ci sëñ bi. Dama ci xam koo xam ne jamono ji moom bi ma ko mujjee dégg, ñam nekkal dañ ne ma kii moom ilaa yawmi diin duutu waxati sëñ Tuubaa moom, ndax suñ borom da ko dugal ci ay mbir yoo xam ne ak ay jafe-jafe yoo xam ne ak ay natt yoo xam ne ak ay feebar yoo xam ne ay mbir yoo xam ne maanaam moom dootu waxati moom. Waaw, mu dëgër dëgër bopp wala mu bëgg a sànk boppam wala mu xataraay yu bëgg a xaru. Ba fi mu ne nii xam nga loolu yi sëñ boobu wax ne maanaam ma nee na kii kenn du laal lu ba lu ak njabootam. Nee na boo ñëwee jub njabootam ni ko sëñ ustaas mi di waxee, day mel ne gaynde gu ñu laal ay doomam, da lay fàdd xaw ma lan yàq sa àndandoo yi. Te loolu Sëñ Tuubaa du moo koy def, waaye martabam Sëñ Tuubaa moo koy def. Xam nga dañoo wax ne al martabatu laa tusaamih, Sëñ Tuubaa am jéggale na, waaye martaba mi ko Yàlla jox moo dul nangu ngay ñëw di ko jalgati di wax ci moom, dégg nga, mu sedd ci yow. Déedéet, am na martaba yoo xam ne tey ci misaal ci mbirum àdduna rek am na fonction boo xam ne boo ko yoree tey ku dal sa kaw maanaam yow doo ko yëg, waaye waa réew mi ak ñi ko war a lijjanti ñoom ñooy dem lijjanti ko kooku, ndax martaba bi moo tax. Damay bañ a wax mu gën a leer bala noo dugg ci yeneen i mbir, waaye yéen li ma wax lépp leer na ci yéen, incha allah dana leer bu soobee Yàlla. Moo tax nag sëñ bi foofu la nekkoon, àgg nag ci suñ borom di ko tànnal lépp rek. Yasilu lii maxtaara lii xalili rabbi xabibil mukthirul qalili, di sama soppe di sama xarit, di ma tànnal itam lu ma tànnal it. Moo tax Sëñ Tuubaa da wutu tànn fi ne mësta jéem a tànnal boppam mbir mu ne day bàyyi la ko ci Yàlla tànnal. Xam nga wax ne maxtaarahu, waaw, xaaral loo Muxtaar, loolu moom la sëñ Elaaji bu baax moom muy tëgg, loolu waxi Sëñ Tuubaa la. Waaye am na bayit sax bu gën a leer boo xam ne da wax ne yonent bi itam moo koy tànnal. Dunya samadu ma indahu lixtaarahu Muhammadu, ma indahu lixtaarahu Muhammadu, malakani dunya wa uxra samadu. Xam foofu ñu bari dañuy juum jàpp ne adduna la ko Yàlla jox, adduna sëñ bi soxlawu ko, moo tax Yàlla joxu ko ko. Maanaam foofu dunya foofu luñ koy tuddee ci naxwul arabi, maanaam ci adduna day am maanaam fi dunya wa fil axirati, malakani fi dunya wa fil axirati. De la ko Yàlla jox mooy maa indahu lixtaarahu Muhammadu, li ko Yàlla, li ko rasul lay tànnal fa suñ borom tabaaraka wa taala, loolu la ko suñ borom di tànnal. Foofu nag moo tax sëñ bi moom mujj nag nekk nag ci tawfeex joo xam ni kii man la, waaye mën na laa def gande sëñ bi, waaye mu dëkkal la ci biir kër gi nag. Loolu sëñ bi tey moo gën a jafe nag, mu def la dëkkandoo ci biir kër gi, xam nga dëkkaale, loolu sëñ bi maanaam moo gën a jafe. Xam boo seeti woon dama koy bañ a misaal ci mbirum àdduna, waaye boo ko seetoon sëñ Muntaxa mu baax mi mu dem weesu yëpp mu ne la wutal la néeg nag ci biir kër gi, ah sëñ bi yow da ngay am tawfeex, waxtu ne nga mën a gisee ak moom. Walillahi almasalul aala, Yàlla bokkut ak dara, laysa kamislihi shay. Waaye sëñ bi wax ne lastu ashukku abadan fi kawni jaaran liman akramani fil kawni, dama dëkkaale ak moom. Fi ne mën ngaa dëkk ak moom it te du la may nag fu la neex dem de, ak lu la neex dugg ci biir kër gi de, du la boyal. Waaye nee na man yutliqu nii lima ashaa'ul baaqi, dama boyal, dama li ñuy wax ma may liberté moom, loo neex nga nekk ci te loo nekkee mu ànd ci moom. Saa siitu alladi saa al ilahu wal ilah saa alladi siitu, loolu la wax. Xam nga loolu, ah moo tax nun sëñ bi ba nga xamee loolu nu jàpp sëñ Tuubaa nag mooy ci moom. Xam nga Yàlla sëñ bi daa sori te nun xamul nu def ba àggee fa moom. Moo tax nu làqu fi sëñ Tuubaa sëñ bi. Murit lii nu def ñu ne dara gënu ko woon. Murit mooy ñi gën a tiit moom, xam ne moom Yàlla moom mbiram daa sori te nun su maanaam lott nañ lott boo xam ni Maanaam dox ba àgg fa moom dana nu jafe, nu ngoy ci Sëñ Tuubaa rek. Waaw, fu mu dem rek yóbbaale nu Yàlla te du nu bàyyi ginnaaw mukk. Ndax moom daana wax ne man képp koo xam ne fasande nga man kóllëre, boo bàyyi du ma bàyyi. Waaw, noonu duñ bàyyi mukk bu soobee Yàlla, noo ngi jàpp ci moom. Waaw, fu mu dem rek nu ànd fa ak moom bu soobee Yàlla, insha Allahu taala. Kon loolu moo doon gàttalu waxtaan wi. Dama fàtte sant sax ci njëlbeen gi, noo ngi sant mbokk yépp, sunu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo ñëw ànd ak noonu jataay bi, noo ko bokk ñun ñëpp. Yàlla def tey na xëy na nuy màggale fii, ndax Darou Mouhty ab quartier la ci Touba, ni ko Sëñ Abdou Khoudoss daa waxe. Kon mbokk yi yëpp noo ngi leen di siyaar, di leen sant, waaye di sant itam dayire bi nga xam ne mooy dayire Ansaarul Xadim, nga xam ne bu nu mënee màggale fii ak li jataay beeg ni mu demee lépp, seen yitte la ak jàpp guñ ma jàpp te Yàlla rek a tax. Ndax surtout rawatina ren sax waxoon naa ne ku bëgg a am fu mu màggal rek mën na faa màggale, waaye yéen moom wax dëgg Yàlla maanaam jàpp ngeen ma daal te Yàlla tax. Man nag awma solo wax dëgg Yàlla, waaye nag ngoy naa ci Sëñ Tuubaa te dootuma ko bàyyi mukk, te duma leen bàyyi ginnaaw yéen it, insha Allahu taala, insha Allahu taala. Kon noo ngi leen di sant ci ànd boobu ak jàpp googu te Yàlla rek tax. Am na sax ñoo xam ne biir Touba lañ dëkk, am fay kër, teewul ñu ñëw ànd ak ñun jotaay bi. Loolu moom waxoon naa ne sax ñoom mënoon nañoo toog. Kon ñëpp ñu ngi leen di siyaar, di leen sant, di jaar ci Cheikh Ibrahim mi nga xam ne sama rakk la, jiite liggéey bi itam. Moom it ñoo ngi koy sant ci taxawaay bi. Moom it mënoon naa dem màggali Touba, te bu ko defoon it duñ ci am benn jafe-jafe, ndax at mu njëkk ma it waxoon naa ko boobu ne ko bu la neexee nga dem, waaye moom it mu jekk ci ànd ak noonu, te ban jógee ba léegi itam mosunoo teqali ko. Yàlla bu dara teqale ak ji Sëñ Tuubaa, te dara du teqale sax bu soobee Yàlla, insha Allahu taala. Mbooloo mi nga xam ne itam ñoo ne ca bitim réew, ñoom it wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ, muy dayira bi ne ci diaspora bi, mu jàpp nañ ci loolu wax dëgg Yàlla. Njëkk màggal gi waxtu ne ñu ngi yónnee ay xewal. Keroog sax maa ngi wax ne man sama mbir daal man leer maanaam, ndax li may nekkee wóor na daal, ndax man bu njëkk màggal gi daa am yoo xam dama ko daa féetewoo di ko def. Gaa ñi ñoom bis bi la ñuy ñëw am yoo xam daanaka yi xéewal yëpp ngeen gis ñoo koy def, waaye yama daa def gaa yi daanaka léegi xaw nañ ko nangu ci man, nga xam ne defatuma dara wax dëgg Yàlla. Waaye yéen nag da ngeen am dara, bu ma amul dara it yéen da ngeen am dara bu soobee Yàlla, insha Allahu taala. Yàlla na ngeen am insha Allahu taala. Ba ci dayira bi nga xam ne ndax Ansaarul Xadim mooy dayira bépp ay ansaar rek la tudd, góor ñi ñooy ansaar waaye jigéen ñooy ansaariyaat yi. Ñoom it def nañ seen dayira boo xam ne jàmbaar lañ ba ak léegi lépp liggéey bu fi am danañ ci taxaw taxawaay bu mat sëkk. Tey di ay soxna yoo xam ne ñu jàmbaar lañ tey góorgóorlu, waaw jàmbaar loolu wax dëgg Yàlla. Loolu nag ñoo ngi ciy sant Yàlla te ñaan suñu borom mu gën noo jàppal liggéey bi te dara bañ ko xajamal. Waaw, bu ko defee itam dayira yëpp rek am mboolem dayira yi ñuy jógee Ndakaaru, jógee Thiès, jógee Touba ak feneen ak Kër Momar Sarr, sëñ Maguette ñoom ñi ak ñëpp rek, ñoom daa mel ne ñu ngi ci yoon wi sax ak seeguñ, xëy na jafe-jafe yoon wi ndeysaan. Waaye nag li ci dalal xel, li ci mattal xel daal mooy dara lu ci sànku, lépp lu ci waay jëf di nga ko gis, ndax jëfoo ko ngir sama jëmm, waaye da nga ko jëf ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa am na fay, ñun amuñu fay moom wax dëgg Yàlla, waaye Sëñ Tuubaa am na fay. Te moom fa man ya'mal misqaala darratin xayran yara wa man ya'mal misqaala darratin sharran yara. Sunu mbokk yi nga xam ne itam mooy Nasiha, di dayra boo xam ne day liggéey ci wàllu xam-xam, ñoo yore wàllu daara ji, ñoo yore itam téere yi. Am na waxtaan yoo xam ne ay gone ñoo nu ko laajoon ay laaj yu bari, mat na 18 laaj. Bind nañ ko ba def na téere ba fi ne daanaka génne gi rek moo ci des.
Mool nañ ko ba génne ko, di ca sonn bu wér a wér a wér itam, ak yeneen liggéey yu bari yoo xam ne ñu ngi koy taxawee. Rawatina itam ak lu mel ne xidma. Xidma itam d'ailleurs la boo xam ne ñoom mën nañ ne 3 at wala 5 at xanaa mi ngi nii, yoo xam ni weer wu ne danañ seet ci hôpital yi jëmm joo xam ne xëy na amul kenn ku ko jàppale, ñu jéem ko taxaw. Bokkut ak nag journée yi ñuy def, consultation yi ñuy def ci Màggal Daaru ak lu dul Màggal Daaru, ak bokkut ak nag xidma yi fi ne tey. Ñoom bu dee ci Màggal Daaru gi fi ne ñooy taxaw lu mel ne ventilateur yëpp dangay jëkkee rek gis ñu indi ko, liggéey bi ak dal yeeg yëpp ñoo koy lijjanti. Moo tax nag nun noo ngi sant Yàlla bu baax, di sant Sëriñ Tuubaa itam. Loolu it man li ma ci tax mu woyof ci man, ndax loolu xam nga diis na, bu doon maa tax ngeen koy def, man nit ki lu mu def lu mu tuutut ci man rek day mën a rëy ci man, moo tax doo bëgg sax kenn defal la dara daanaka. Waaye li ma ci dal la xel mooy damaa xam ne taxuma ngeen koy def, jëmmi Yàlla moo tax ak jëmmi Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñuy wut, moom fa la ñuy wute Yàlla. Loolu nag moo tax lu ci waay def rek yal na ko Yàlla nangu te sàmm ko te dencal ko ko fu yàq agut. At yi gën na ma xam ne Sëriñ Tuubaa day moom wax dëgg Yàlla ku ko nekkal rek mu nekkal la, ndax xëy na yii may def nii ci suñ jataay yi ak waxtaan yi dama yàgg naa ko def fii, di ko def suñ jataay murid yi maag gone yi, sëñ Seex ñoom ñi yàgg nañ fee ñëw. Léeg-léeg boo nu fekkee du mat fukki nit, Murtala mi ñoom ci ñu ko sosoon la bokk. Waaye loola maanaam mbooloo mi ak soppe yi ak ñenn ñoo xam ne xëy na boo tuddee sax ay tur day lay nur leneen, ñoo xam ne fii ci dëkk bi lañ dëkk ànd ak noonu liggéey boobu. Waaye àggale nañ ko foo xam ni da nga xam ne lépp daal maanaam Sëñ Tuubaa daal li ma gis mooy képp koo xam ne bëgg ngaa jariñu daal da ngay jéem a def te Yàlla rek tax te bañ koo geesu. Boo ko defee mel na ne suñ borom ci moom mooy sàmm loolu. Loolu du suñ liggéey bi sax, waaye yeneen liggéey ci laa ko gën a gëme. Man téere Sëñ Murtala bii, téere Sëñ Murtala bi xam nga réeroon na, mën nañ ne ndax bi mu fi jógee mboolem téere yëpp dañ ko jal ci benn néeg. Lu am na fa lu ëpp 10 at ak nangam. Bi ñëwee ñu doog nu ko jox, am na 20 at sax yaakaar na xanaa ñu doog nu ko wax. Bi ñu ko joxee laay def bis guddi gu ne ma xool dara ba benn bis rek la ak guddi ma ubbi gis dégg nga kaye boo xam dañ cee tàmbali téere bi tàmbali, nuy xool ma ko xool ba gis ne téere bi mat na sëkk, gis nga ñu móol ko ba ni mu génn nii. Loolu nag la ma ca jàngee mooy da ko bind te Yàlla rek tax, xam naa ne sellal gam ca defoon moo tax suñu borom faye ko téere ba dem ba sotti, dem ba génn, dem ba ñu móol ko ba mu tasaaroo ba mu bari lool jeexit itam. Moo tax kon li am solo mooy sellal ak def te Yàlla tax. Bu nit ñi gisee alhamdulilah, buñ ko gisut it bu mu la tey jëf, ndax nit ñi du ñooy fay, Yàllaay fay, te Yàlla du jaawale jëf yi, te lu waay jëf dina la ko jox, te lu waay jëf rek moom ngay gis. Fa kullu ma ajrahu saxsun min amal fa sa yara jazaahu yawmal wajal. Mel na ne guddal naa, wasalaamu aleykum.